Sëñ Saaliwu dimbalee tax rek mu diis nu li lépp.
Onsibila bisimila barkeb Serigne Saliou Mbacke. Mbokki fondation soppey Serigne Saliou Mbacke, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi, xam ngeen ni ziar général bi ñu amaloon ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke Saliou, di leen fàttali rek ni leen Serigne bi daje woon nag jëwriñ ji jiite fondation soppey Serigne Saliou Mbacke bépp, mu ànd koog jëwriñu zone yépp.
Jotoon naa bokk ak jëwriñ yi ab jotaay ba am lum leen ci jottali.
Jërëjëf Mbacke. Daje boobu nag, Serigne bi dafa sant ab liggéey fondation soppey Serigne Saliou Mbacke fee sa daaray Serigne Saliou ba nekk sa Ngaabu. Jërëjëf mbokk yi, liggéey boobu nag Serigne bi sant ñu ñetti pàcc la. Pàcc bu njëkk bi, daara ji matal na ko, moom mooy jël ñetti jàngalekat yóbbu leen sa daara ja ñu fay jàngale. Saa yu weer bi dee, addiya ji nga xam ni moom la mbokki taalibe yi di joxe mu toll ci 1150 ci la ñuy jël fas yéene see fay ñetti jàngalekat yooyu ñu yóbbu sa daara ji. Ñaareelu pàcc bi lu toll ci 130 soxna te ñu nekk sa daara ja di fa jàng, dinañu ñëwal dong bu nekk ñaari déguisement ak kol. Ñaw yooyu nag fondation bi xotti na ko ba jox ko tailleur yi nekk ci daara ji ñu koy ñaw. Incha Allah bu àggee, bu ñu korité ba pare la ñu ko fas yéenee jébbal sëriñ bi. Mbokk yi nag, mu des ñetteelu pàcc bi te mooy yeesalaat ay bërëb yu nekk sa daara ja, yu si mel ni wanag ya ak waañ wa, ak bâtiment boo xam ne sëriñ bi dafa bëgg ñu yeesalaat ko kuule. Liggéey bii la Sëriñ Cheikh Mbacke Saliou sant fondation soppey Serigne Saliou. Mbokk yi, xam ngeen ni lépp luy bëgg-bëgg sëriñ bi, ñun loolu moo war a nekk suñu yitte. Ba tax na liggéey bii nag ñu ngi ciy soññi mbooleem ku bokk ci biir fondation soppey Serigne Saliou Mbacke, moo xam saalixu nga wala ngay saalixaat ak zone boo mën di nekk, jàpp ne liggéey bii si nga bokk. Képp ku si bëgg ay leeral nag, mbokki taalibe yi, na nga jokkoo ak sa jëwriñu zone baa nga wootee si numéro téléphone yii. Ndax kat mbokk yi, du bëgg Serigne Saliou ak sopp ko moo tax nga ñëw bokk si fondation bi. Waaw, du daaray Ngaabu mbokk yi, Serigne Saliou moom moo ko sañ ci yóbbu fa ay donga di fa jàngale. Waaw, kon xam ngeen ni Serigne Cheikh Mbacke Saliou moom moo fi toog jataayu Serigne Saliou, kon moom moo fi Serigne Saliou. Waaw, Serigne Cheikh Mbacke Saliou mii nag moom moo ñu sant liggéey bii. Kon mbokki taalibe yi, toogaay amat nañu fas yéene xar suñu tànk tubéy ba li sëriñ bi bëgg ñu fas yéene koo matal. Ndax kat sëriñ bi lépp lu mu bëgg moom dafay am. Kon nag mbokk yi, murit ndigal te jëf jël ñaq tedd, te booy jëf da ngay jëfal ku jërë jëfal. Xam ngeen ni kenn rek moo jërë jëfal te mooy Serigne Saliou. Kon nañu fas yéene jóg tàkku mottali bëgg-bëgg sëriñ bi. Fondation soppey Serigne Saliou Mbacke, jëf la bu àndul ak
Looy tax nga xam ne wax ji xëy na am na njariñ,
waaye jëf ji nag fi mu nekk moo jiitu.
Waaye jëf ji nag fi mu ne moo jiitu.
Na gaa yi rikk nañ jëf rek.
Kon waaye gaa yi rikk nañu jëf rek.
Ku mën dërëm na ko jox koo xam ne mën na junni, na fab ku man million nay def ba ci miliyaar.